Na gaaw te baax, na gaaw te baax, jouer, jouer. Lépp lu ñuy def na am sérieux, day gaaw te baax, amul tiit, amul ragal. Jouer, ragal du football. Ay waay, plus vite, plus vite, plus vite, plus vite. Aca, aywa, encore, encore. Aca, vite, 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 voilà. Aca, aywa. Encore waay, encore. Tapez, tapez, tapez encore, tapez, tapez encore. Aca, tapez encore, tapez.
Jaajëf. Naa la.
Sonacos! Sonacos! Sonacos!
Waaw, Ama, waaw, ci ñoom la dépendre. Jigéen ñi laay déglu ba léegi, dégguma la ñu wax ci. Bu dee góor ñi, ñun amuñu problème boobu, mais jigéen ñi mooy problème bi. Nañu wax samedi wala dimanche, ñu teel a xam fu ñuy taxawee.
Daa yéex quoi, mais baax na. Seen boy bi ñu génn, la wotoon génn. Mënoo jouer à 10, bàyyi kii pour du marqué, génn ko bàyyi kii marqué. Non, da ngay jéem a génn la woon bàyyi.
Moo tax bu ñëwee sax wax na ko. Bien avant.
Dafa war a taxaw ñu ko indi bal. Mais nga bëgg a gis ci bal bu ko yóbbu.
Xanaa da ngaa nam.
Xam nga ne kii du U17 booy.
Waaw, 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 yoon mi nag ñu dugal fii. Xoolal kii fi mu nekk.
Moom sa 10 bi danga koo sol rek pour rafetal laaj. Booy bi dugg seen bu rafet bi def ci tus.
Kii daa judd nga naan waay. Kii daa judd.
Booy daa teel a mën a dégager.
Dëgg la.
Dafa soof quoi, nekk fi di wala ay règlement day garaaw garaaw ba egg si. Benn bi dafa soof.
Waaw, moom nu mu koy changé noonu? Boo defee ni bàyyi ko.
Occasion bi daanu.
Maa ngi téye gars yi nag, fàtte naa ko.
Kaay toog ma jox.
Maa ngi
Dëdul dëdul cameraman.
Yaa leer na, yaa dégg nga.
Banana.
Occasion pour Sonacos, coup franc. Pied gauche, Dabakh qui passe au ballon, Dabakh. Oh là là, oh là là, oh là là, attention, attention. Oh. Ah, pare de.
Lépp daa mën a booloo baax, lépp mu da baax.